Gaston Mbengue contre Gris Bordeaux. Ngi ne tekk tekkaara. Bu fekkee nag Gris Bordeaux dafa dem ba ci biir mu ragal Balla Gaye, ah, na ko wax. Lu nekk la yàq Moustapha Gueye. Man dégg naa sax ñu bind ñu ne moom lambam ak Balla Gaye du ci dugal Moustapha Gueye. Mais loolu gars yi nag, li mu leen di wax nag mooy dee leen di partager, dee leen like, parce que tamit ñun nii lañ mën a def di leen indil xibaar yi. Waaw, dee leen ñu partager, dee leen partager, dee leen like.
Rihanna, move over. Move over, Kanye. Step over, Beyonce. While it's taking over, number one. Repping Senegal over her. You better run. Hi, I'm taking out prisoners.
Jaajëfatee, jaajëfatee sama gars yi. Bon, man la Mister Shake depuis Brooklyn, New York. Tey dama dellu si defal leen benn vidéo ci Gaston Mbengue contre Gris Bordeaux. Ñëpp xam nañ ne Gaston Mbengue moo war a tëgg làmb Gris Bordeaux Balla Gaye numéro 2. Waaye Gris Bordeaux dafa génn mu yàq Gaston Mbengue li ne xeme. Mu ne moom dina jël 10 millions yi nga xam ne Gaston jot na ko jox ngir mu bëreeg Balla Gaye, moom dina ko delloo, ngir Gaston daf ko war a jox xaalis, joxu ko xaalis, bindal ko ay chèque, ñaari chèque. Bu demee ci banque ba, ñu ne ko Gaston amu fi xaalis. Loolu nag moom la ñuy tuddee yàq der, loolu moom la ñuy tuddee jébbaane. Ndax yow promoteur bu yëkk bu la jot a jox 10 million, kooku kay dina la jox sa xaalis. Nañu waxante dëgg. Waaye ñëpp xam nañ ne Gaston dafa banque, Gaston du wann baat. Gaston moom ci boppam moom it mu génn mu yekk Gris Bordeaux li ne xeme. Nee na ko: ana sama xaalis? Yow da ngay coow rek, indil ma samay 10 million. Léegi ma gis, waaye Gris Bordeaux gisuñu ko mu dem delloo 10 million, ndax xëy na li Gaston Mbengue wax dëgg la, Gris Bordeaux yorul 10 million. Ñëpp xam nañ ne corona bi dafa metti, dafa metti Gris Bordeaux. Waaye da ngaa war a sant Yàlla. Mbër yu bëri toog nañ ay at bëriwuñ. Yow Gaston yëkkati 10 million jox la ko, ngay génn di dal ci kawam, di wax naan 10 millions yi fii daf may jox 2 millions, fii mu jox ma 3 millions, fii mu jox ma 4 millions. Mais l'essentiel, jox na la 10 millions, da ngaa war a sant Yàlla, ndax am na mbër yu bëri yoo xam ne fi mu nekk nii, ah, fi mu nekk nii gisuñu dara. Corona bi nag lu mu metti metti warul tax nga génn di yàq deru Gaston, ndax Gaston nee na du moroomu Gris Bordeaux. Waaye Gaston, ñëpp xam nañ ne yow yaa fi waxoon bàyyi nga làmb. Yow bu dool Marème Faye Sall, nañu waxante dëgg ci li ñu bind. Gaston Mbengue, këru soxnaam bi nga xam ne daf ko tay la woon ngir làmb sax, daf ko ndoroon ñàkk, ndax demoon nañ ba bu koy jaay. Mais ci li ñu bind, Marème Faye Sall moo ko dimbali. Kon Gaston dafa mel ne dafa am ay nit yu nekk ci ginnaawam di ko jox xaalis ngir muy defar làmb. Waaye ak lu ci mënti demee, Gaston dellu si na, yor na xaalis. Incha Allah 2021 bu soobee Yàlla, man gëm naa ne làmb boobu dinañ ko tëgg, ndax tamit mënuñu toog rek di bàyyi corona bi nii, di bàyyi corona bi. Na nit ñi dem stade sol masque bu ko jaree, na nit ñi dem stade, ku solul masque duñ la bàyyi nga dugg. Waaw, mais lamb boobu dina taxaw. Lu ñuy wax Gris Bordeaux rek mooy mu dal, mu dem wax ak Gaston, ndax gis nañ Balla Gaye néewul piip, Balla Gaye waxul dara, ndax Aziz Ndiaye génn na nee na ah, ñun de amuñu lu ñu wax. Kon ga Balla Gaye moom nangu na 10 millions lu ñu ko jox, xamul lu ñu ko mënti jox. Moom mi ngi ne tekk tekkaara. Bu fekkee nag Gris Bordeaux dafa dem ba ci biir mu ragal Balla Gaye, ah, na ko wax, na ko wax, nañu waxante dëgg. Amul benn chance mu pour mu daan Balla Gaye dina métti trop, ndax Gris yaa ngi sa fin de carrière, yaa ngi jëm mag, te Balla Gaye moo la gën a nekk xale, te gis nañ Balla Gaye nu mu def Modou Lo. Waaw, kon nag Gris Bordeaux li ñu koy wax rek mooy ah, bu fekkee dafa bëgg génn ci làmb bi, na dajale 10 millions mu joxe ko. Waaye bu ko defee mun dafa jóge, dootul am combat, ndax mu ngi ci fin de carrière. Lu nekk la yàq Moustapha Gueye. Man dégg naa sax ñu bind ñu ne moom lambam ak Balla Gaye du ci dugal Moustapha Gueye. Mais loolu nag mën nañ ko comprendre, ndax Moustapha Gueye moo ko def. Ndax yow doo nekk écurie Fass, Balla Gaye di bëri Modou Lo, nga dem di entraîner Balla Gaye. Loolu moom dafa rafetul. Kon Gris Bordeaux fi mu nekk nii buy bëri Balla Gaye du wóolu Moustapha Gueye, du ko wóolu, parce que xamul lan la Moustapha Gueye di waxanteeg Balla Ci téléphone di ko wax fii ngay jaar, fële ngay jaar ngir daan Gris Bordeaux. Voilà, lii benn kii bu ndaw la rek, benn analyse bu ndaw bu mu leen bëggoon defal gars yi, di leen wax rek ngeen continuer di like, di partager. Jaajëf, ba beneen xeme. Waaye Gaston.